Est-ce que xam nga ne lii mooy bokk na si luy jeexal sa connexion te ñu bëri xamuñ ko, gars yi? Exemple, nga dugg YouTube nii, ngay défilé nii di yéeg rek, nga gis vidéo bi mooy dawal boppam. Soo da ngay yéeg rek, vidéo bi commencé dawal boppam, te loolu bokk na si luy gën a gaaw a jeexal sa connexion, yow muy utiliser YouTube. Waaw, te ñu bëri xamuñ ko. Léegi naa la wan nan lañ koy dindee si YouTube. Lu yomb la, gars yi. Gisoo, soo defee nii rek, dangay gis vidéo bi day daw, day demal boppam, te ñu bëri duñ ko seetlu, gars yi, te bokk na si luy jeexal sa connexion, gars yi. Waaw, naa la wan nuñ koy dindee. Mais gars yi, bala nga dem si vidéo bi, ma lay ñaan lu ndaw rek, mooy nga aimé vidéo bi, gars yi, pour sa yeneen morom mën koo jot. Waaw, mu nekk lu am solo. Léegi nan ngay def? Léegi da ngay dugg sa YouTube. Soo duggee sa YouTube, nga ñëw fii sa kaw, mooy sa tur bi fu mu nekk wala sa photo profil bi fu mu nekk. Soo ko bësee, da lay indi si page bii nii. Gis, su indi si page bi, nga ñëw fu mu def paramètre. Soo fu mu def paramètre ngay bës. Soo bësee fu mu def paramètre, gis nga page bi la lay indi directement. Su la indi si page bi, nga ñëw si kaw, paramètres généraux. Gisoo, paramètres généraux, soo ko bësee da ngay wàcc. Gisoo, da ngay wàcc, wàcce ba suuf. Gisoo, da ngay wàcc ba suuf, mu def lecture. Gisoo fu mu def lecture? Gisoo lecture, fi mu def lecture, fu ngay bës. Waaw, fii ni ma la wan, soo ko bësee directement day indi si page bi. Gisoo, toujours su nekkee da nga ko bàyyi ba mu nekk toujours, maanaam vidéo bu ñëw mooy lire boppam saa nga bës ko. Su nekkee wifi uniquement, soo amee wifi kese, léegi nag da nga koy désactiver fii nii, fu ma la defal flèche bi fii nii. Soo ko defee foofu, léegi vidéo bi, tant que bësoo ko, vidéo bi du ñëw. Exemple, ñu génn moom la, yaa ngi gis. Léegi su ma duggee, xam nga dindi naa ko. Léegi su ma duggee, yaa ngi vidéo bi, tant que bësuma ko du ñëw. Su ma ko bësee kese lay ñëw. Mais su may defee la noonu, vidéo bi du dawal boppam. Gisoo, te loolu bokk na si luy gën a gaaw a jeexal connexion, dañu bëri xamuñ ko. Kon gars yi, noonu lañ koy dindee, yomb na trop. Léegi chaîne bi nga nekk nii moo nekk Moussa Technologie. Dañuy def vidéo technologie, maanaam lépp jëm sa téléphone, sa ordinateur. Question boo am si wàllum technologie, mën nga ko laaj, incha Allah dinañ si defal vidéo. Su nekkee TikTok bi nga nekk, mën nga bës fii rek, mu daal la yóbbu chaîne YouTube bi. Gars yi, am na solo trop trop. Jaa ngeen jëf.